D'accord. Xëy na parenthèse boobu, bon, bëggoon nañu si yaatal bu baax a baax, mais temps baa ngi dem. Ginnaaw sëy, yëg bànneex ak ngóor yooyu yëpp bu sottee ba noppi, liñ ci ñaan Yàlla mooy doom. Mais da ngay gis yoo xam ne condition yëpp day réunir, waaye doom du am. Luy waral loolu?
Waaw, yi koy waral bëri na, parce que xam nga jullit, problème bi jullit dina ko am, ku dul jullit dina ko am. Waaye yonent bi alayhi salaatu wasalaam yu ci bëree bëri indi na ci, Yàlla jox na ko ci ay solution yoo xam ne indi na ko pour jullit ñi. Naka la ñu war a utee jabar? Du da ngay toog ba yëg ne góor laa rek nga jóg takk sa tubéy dem uti jabar. Dafa am naka la ñu war a utee jabar. Boo amee jabar, naka nga war a àndeek moom? Dafa am it nu ñu war a àndeek moom. Lépp rek islam préparé na ko. Waaye comme dañu nekk société boo xam ne daanaka dafa niru société jullit te du société jullit, yooyu yëpp yu baree baree bari yu xam nit ki daf kaa war a xam, mu nekk fardu ayni ci jëmmam, daf koy rëcc. D'ailleurs sax loolu moom day gis ko am 50 ans du xam sax lu dul Fatiha, Falaq ak Naas. Te société boo xam ne am baayam jullit la, yaayam jullit la, maamam jullit la, maam maamatam ñëpp ay jullit leen. Donc nga gis ne boobaa problème dafa am ci côté boobu, ci côté wàllu diina, parce que am na yoo xam ne fardu ayni la, wareef la si kenn ku ne. Heure añ jotee, du damay sa baay dafay dem añ rek nga suur, sa baay day dem añ suur, nga dem añ suur. Loolu mooy fardu ayni. Dafa am ci islam lu ñuy wax fardul ayni, am lu ñuy wax fardu kifaaya, loo xam ne bu ko kenn defee, ñi ci des ñëpp wàcc na leen. Bokk na ci yonent bi nee na buñ xëyee jullit ñëpp kenn jàngut alquran, mboolem kuy jullit da nga am bakkaar. Waaye buñ xëyoon kenn nit kottu jàng alquran, wàcc na ñëpp. Bokk na ci julleeg néew, nit ku faatu ñu dem war kaa jullee ji, bu kenn nanguta dem jullee ko, ñëpp am nañ bakkaar. Bu kenn nangoo dem, wàcc na ñëpp. Dégg nga, yii itam ci la bokk: xam naka nga war a sëyee, naka nga war a utee soxna, naka nga war a sàkkoo njaboot, demee ba mu jeex. Sëy du pour am doom, bokkul ci contrat wu sëy, du ci diine islam, du ci benn loi ci àdduna bi boo xam ne sëy am doom ci contrat wu sëy la bokk, amut. Waaw, loolu xam nga ak réer la, ceddo la, bokkut ci. Waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne kuy sëy am na droit sàkku ci boroomam mu may ko doom, waaye bokkut ci nag, parce que pour am bànneexu góor ak am bànneexu jigéen, lii moo waral sëy. Ndax Yàlla dina fa bind doom wala du fa Yàlla, wala Yàlla du fa bind doom, kenn si ñoom yaa amu ci benn xam-xam. Ku nekk yaakaar rek nga ci mën a amee. Looloo waral yonent bi ne booy commencé na nga def, na nga commencé nii def ñaan gi. Fi ne nii boo jëlee société Sénégal bi, mën naa leen 100% xamuñ ko. Xanaa ñi jàng, ñi jàng te ñu néew lañ, ñi xam Sénégal bëriwut, ñu néew lañ. Ñu ci gën a bëri amuñu possibilité pour wax lañ xam ba mën a jëriñ. Ñu ci gën a bëri ñuy wax, ñi am Yàlla may possibilité ñuy wax, li ñuy wax dara dara du ci wérut. Bu ñu waxee 10, ñett ñoo si dëgg.
Ban ñaan lañu war a ñaan bu dee sëy?
Waaw, yonent yi wax na sallallahu alayhi wasallam nee na nit buy seeg borom, buy seeg soxnaam, dafa war a wax: allahumma jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana. Def bu ko defee, Yàlla mën na kaa defal tawfiq. Foofa seytaane daf rab daf fay daw génn. Su fekkee ne rab bi génnu fa nag, boobaa ku jigéen ku du am bànneex, góor ku du am bànneex.
Maanaam gars yi nañ ma baal tuuti. Xam nga bu fekkee bala nga allahu jannibna shaytaana wa jannibi shaytaana ma razaqtana, bala ngay wax loolu, xëy na sa yaram mën na tàng ba nga fàtte ko.
Déedéet, loolu nag mooy ñàkk jëfe diine gi. Xam nga fi mu toll nii, bu fekkente ne dañ laa tegal añ, ne la kaay añ, nga yàkkamte añ bañ a raxasu. Xam nga fi mu toll nii, su boobaa da nga dem ba fi yàgg nga xam ne yow am nga problème. Bu fekkee am na lu taq sa loxo yi, lekk doo ko jëriñoo, parce que li taq sa loxo yi moo lay yàq lekk. Loolu itam noonu la demee.
D'accord. Léegi man gis naa ñoo xam ne vraiment ay ustaas yu bare bari ba tey doom da leen a të, te xëy na ña ngay wax loolu ñoom jàng nañ, ñoom ustaas yi. Léegi yan cause moo war a indi li nga xamante ni mooy ñàkk doom?
Du wut ne dama la wax si tàmbali bi ne la du wut ne sëy far force doom daf cee war a am, bokkut ci. Waaye da nga koy ñaan Yàlla. Du far force jigéen gi amul doom dama koy fase, déedéet. Ku góor ki sëy nañu yàgg mënuñu am doom, dama koy wëcc dem uti beneen góor, déedéet.
Léegi bu Yàlla dogalee ñoom ñaa ñu sàkku te Yàlla.
Sëy yii moo koy boole. Ku góor ki na la mën a yore, boo xot boo raflee mu oddu la, mu mën a ànd ak yow ci sëy, mën laa jox foo dëkk, soo feebaree mu mën laa faj. Dégg nga, yooyu man laa yore, dundal la. Yooyu juróom ñooy yi nga xam ne ñoo war a daje ci sëy. Jeex na. Après leneen li ci des, bu doom amee, ku góor ki moo ko war a dundal. Su doo amut it, jabar ji sa njaboot la, yow ku góor ki yaa ko war a dundal. Lii waral góor ñàkk am doom, lii waral sëy doom ñàkk si am, mën naa nekk feebar. Ku jigéen ki, ku góor ki su amee jafe-jafe wala njaanam, su fekkente ne wala njaan dañaa feebul ba nga xam ne bu ñu génnee ci awraam bala ñaa yegg fañ jëm si ku jigéen ki dañuy dee, doom du mën a am fii loolu dañut. Su fekkente ne wala njaan yi war a am dañaa néew, bëriwuñ, par exemple waroon na am lu mat 2 millions, mu am lu manqué 1 million, kooku su boobaa booba jigéen du mën a am moom doom. Maanaam bu taxali ko jigéen bu am beneen jigéen bu méngoog mu am moom doom, mais boobu jigéen moom du mën a am moom doom feeg loola dañu ci moom. Naka noonu ku jigéen ki itam dina am jafe-jafe buy waral mu ñàkk mën a am doom, mooy ne su sooy moom pare mu am rab boo xam ne dafay def ndoxam man yoom day turuwaat. Su boobaa it feeg loolu dañu ci moom du mën a jël ëmb, wala mu am fibrome, wala mu am kis feebar. Yooyu ay feebar lañ yoo xam ne danañuy tax ba ku jigéen ki du mën a jël ëmb.
Su boobaa nag daf ci am yoo xam ne faw nga dem hôpital ba xam lii moo la dal, nga jóg faju ji loola. Hôpital mën naa xam li la dal te du ko mën a faj, te bëri na. Léeg-léeg gis koo xam ne buy ñëw fii day indiwaale mbuus boo xam ne li ci nekk see analyse ak rajo xam nga nu mu toll. Analyse rajo fu mu ko jëlee du hôpital. Su ko hôpital mënoon a faj, lu mu fi wuti? Dara. Kon hôpital mën naa xam ne lii moo la dal parce que yor nañ jumtukaay yooya, waaye duñ xam lu ko mën a faj wala duñ ko am, wala Yàlla du leen boole su kooka sax mën nañ koo xam am ko te Yàlla du leen boole kooku ñu war kaa faj. Su boobaa itam du fa amee ak wér. Donc su boobaa ki feebar ci boppam mooy jël ay mooy jógal boppam pour dem faju ji li ko dal. Faj nag amul bërëb bu ñu ko war a tënk. Ki feebar ñor rek, wér rek moo ko ñor. Sëriñ moo ko faj, catholique moo ko faj, ab juif moo ko faj, yoonam nekku ci, moom wér rek moo ko ñor.
Te yow loolu am nga ci ay résultats, maanaam ku amul doom nga.
Bëri naa ci ay turandoor ñu ma si tuddee, alhamdulilah, macha Allah. Bëri naa si ay nit ñu ma si ñaanal ci biir Sénégal, ci biir Sénégal, ñoo xam ne ñaan naa la ba Yàlla wërsëgal leen ñu am doom. Jigéen ñoo xam ne dañoo taxawoon ma ñaan leen ñu am doom, ak ñoo xam ne mosuñoo am doom, ñoo xam ne am nañ 52 ans, am na si koo xam ne rappelé naa ko, am na 52 at am doom, door di am doom.
Taawam fii la ko.
Waaw. Donc loolu Yàlla tabaraka wa taala moo koy may. Mooy li ma la wax rek, ki feebar moom du taamu fii lay fajoo, moom wér ko ñor. Ci Sàmba la koy jëlee wala ci Paate wala ci Jean, yoonam nekku ci.
Léegi des fois nga gis couple boo xam ne duñu am doom, waaye automatiquement ku jigéen gi lañ koy jiiñ. Moo mënta am doom. Léegi bu fekkente ni ku jigéen kooku ñëw na ci yow, couple bi maanaam, jëkkër ak jabar ji, yow en tant que sëriñ nooy defee ba xam ne jàngoro ji si diw mi la nekk?
Loolu koy yomb na. Xam nga man tubaab bi aw ma appareil yu ma mën a xoolee ni lii ma ko dal, mais Yàlla may na ma baatin boo xam ne mën naa ci xamee li am ak fan la ne. Su boobaa la may njëkk a def man mooy gëstu ko ba xam fan la problème bi nekk. Ki problème bi nekk ci moom, ci kooku la ñuy jublu faj ko. Su fekkee problème bi dafa nekk si ñoom ñaar ñëpp, ñoom ñaar ñëpp la ñuy faj. Kenn ku si nekk ñu ne lii moo ne ci yow, fii nga war a jaar, fii nga war a jaar, ba mu dañ ci ñoom. Am na ni ngay dajee ñoo xam ne jigéen ñi, problème bi si jigéen ñi lay nekk, noonu lay amee couple bu ñëw fekk ci ku góor ki la nekk. Waaye su boobaa nit ku nekk ci li muy ni muy liggéeyee, moom moo ci xam nam cay dimbalee ñi ko ca Yàlla boole. Danañ fexe doxalee ko noo xam ne kenn du ci jël xel teg ko sa morom ne moom am jafe-jafe, te dañ leen saafara bu soobee Yàlla.
D'accord. Ci tubaab yi des fois dinañ faj nit ba yàgg ñu ne ko vraiment faj gi fii la mën a yem, mënoo leen am doom, wala da ngay faatu, wala da ngay nangam nangam. Est-ce que yow dina lay dal, nit ñëw ci yow nga ne ko wax dëgg fa Yàlla sa jàngoro ji moom dootoo wér wala dootoo amati doom?
Ah, dina may dal, waaye nag du ma koy yu ma si wax néew na. Si yi ma si mos seetlu bi ma commencé liggéey léegi, ñaar laaj seetlu yu ma si mos a wax. Waaw, te danaa ko gis, naa ko gis, xam ko. Nit da lay ñëwal nga xam ne kii li ko fi dee si fan matatul 48 heures. Waaw, waaye soo ko waxee mu tiit, dégg nga, mën naa jur yeneen. Su boobaa bu fekkente ne ànd naa kooku mën a wax, nga wax ko ko. Soo paree nga def si ñaan Yàlla, baax na. Parfois loolu mën naa nekk dogal, ñaan ñëw fànq dogal ba. Waaw, parfois itam mën naa nekk loo xam ne gañ na ko ba pare, dem na ba pare. Waaw, ndax soos yi Yàlla may na leen, bu ñu gisee nit ko war a faatu 6 weer, mën nañ koo xam. Si diiru 6 weer nit mën na faa dugg xalwa ñaan Yàlla fa fànq dee gi. Ci diiru 6 mois nit mën na see def xalwa ñaan Yàlla, Yàlla nangul ko ñaan gi, fànq dee gi. Parce que Yàlla nee na ku ma ñaan rek ma may la. Nit ku ni bu ne nit par exemple, si misaal, bu Macky Sall waxoon ne tey ku ma ñaan ma may la, nga dem ñaan ko mayut la, am nga droit taxaw ne Macky Sall li ma waxoon du dëgg, parce que ñaan naa ko mayut ma. Yàlla moo gën a fort Macky Sall fuuf, gën koo tedd, gën koo bëri le. Su ne ñaan leen ma, ma may leen, nga ñaan ko rek, boo ko jaaree fa nga war a jaaree ma may la. Donc moo tax dina am jafe-jafe, dina toll ci caution jafe-jafe yooyu, nga ñaanal ko Yàlla, Yàlla nangu ñaan nga, fànq dogal booba.
Kon ñaan des fois mën nañ koy garanti, su ma déggee comme ni nga waxee. Maanaam boo ko tegee fa nga ko war a teg, mën ngaa garanti nit ki.
Déedéet, amul benn ñaankat bu am droit garanti la muy def.
Ndax am na sëriñ su koy wax de, dama lay garanti sama ñaan ki.
Waaw, xam nga sëriñ mooy nitu Yàlla. Sëriñ baa bi olof la, mooy siraaj Allah, mooy làmp. Sëriñ mooy nitu Yàlla. Nitu Yàlla nag, maanaam pays Yàlla ba, yoonam nekk fu lu mooy sujjoor rek ak nangu. Amul ci sañ-sañu yàq, amul ci sañ-sañu defer. Lépp lu mu bëgg bu ñëwee, wala lépp lu ñu ko ñaanloo bu ñëwee, dina ko jox boroomam ni mu ko bëggee. Ni mu war a toroxloo dina ko toroxloo, ni mu war a sonne dina ko war a sonne. Su paree dogal bi ci loxo nekku ci loxoom, ci Yàlla, loxo Yàlla nekk. Waaye nag coono yi nga xam ne ka nga xam ne mooy ñaan ma ngi koy daj, ak kay ñaan lu yaakaar yam am ci ki koy ñaanal, yooyu ñaari coono Yàlla dana ci sukkandiku yërëm jaam bi, defal ko li mu bëgg, parce que Yàlla dara waru ko.
Baye Ada, des fois ñu gis ay doom yoo xamante ni dañ leen di woowee ay doomu diggu lal, doomu gennu ginnaaw lal, ay yenn malformation bi luy gars yi ñu baree bari ne ci sëy ba la. Loolu mooy lan, nu mu demee, nu mu nekkee ci sëy ba?
Waaw, loolu de waa banu Israël ñoo ko doon wax, nee nañ jigéen boo àndeek moom ci yenn melokaan yi, bu juree doom, doom ji day nii day naa, waaye islam wax dëgg Yàlla dàq na loolu. Parce que Yàlla nee na jigéen ñi, nisaakum harsun lakum fa'tu harsakum anna shi'tum wa qaddimu li anfusikum. Seeni jigéen seeni tool leen, bu ngeen dem seeni tool nag jaaree leen ko fu mu leen neexee. Waaw, loolu nag ci lu concerné ci awraay jigéen ak awraay góor la, mais pas ci yeneen defin yi. Yooyu moom daf ay lowaat ak yu demee noonu, loolu dafa haram, ay góor jigéen yooyu déedéet.
Bu ñu waxee si moment bu mu la neexee, même su gisee règle ak yëpp, bu la neexee nga sëy ak
Waaw, jigéen boo amee règle, saaba yi daan leen def loolu, nettali nañ ko, même yonent bi sallallahu alayhi wasallam, soxna Aïcha nettali na loolu. Waaye dafa am nu melokaan boo xam ne moom lañ ko daan defee. Bu ñu demee ba si jamonoy tey jii, am na ay jumtukaay yu protection yoo xam ne nit ñi mën nañu kaa jëfandikoo. Parce que jigéen, góor bu tolloo fi muy yëgee boppam, yore jabaram, bu fekkente ne jotewul boppam ci jabaram, xelam seytaane mën na koo génnee mu dem njaalo ji. Njaalo gi nag la islam di bañ, moo tax mu takkaloo ko jabar, tegloo ko, teg ko ci kër gi ngir bu ko soxlaa mën a jot, mën a jëfandikoo ko.
Mais loolu bu fekkee njumtukaay yooyu amu ko ba mu dem ci directement, est-ce que am na ay conséquences négatives?
Waaw, am na ay conséquences négatives yu mën a jur. Su boobaa loola ànd ak soxna soo xam ne dafa ànd, dafa am ngànt, dafa am régal, mooy sabab bu ëmbee doom, bu juree doom ji nekk puune. Maanaam melokaanu baay ji du ko jël, melokaanu yaay ji du ko jël, melokaanu deret ja nga xam ne moom la fekk ci fa jigéen ngay def neen ya, foofu la melokaan boobu lay génne. Su boobaa itam moo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yàlla sax wax na ko ci alquran, nee na jigéen ñi bu ñu nekkee ci waxtu ngànt, qul wa yasalunaka anil mahid qul huwa adan fa'tazilu nisaa fi lmahid wala taqrabuhunna hatta yathurna fa ida tataharna fa'tuhunna min haythu amarakum Allah. Yonent bi Yàlla nee na ko, gaa yi ñaa ngi lay laaj ci wàllu mbërëg, nee leen jigéen ñi bu ñu nekkee si ngànt nañ leen di mooy nañ leen di beru. Fa'tazilu mooy nañ leen di beru ba nga xam ne laab nañ, bu ñu laabee nag nañ joteeg seeni soxna comme ni leen ko Yàlla digalee.
D'accord.
Wante dafa am ci diine islam comme aaya jii nii, aaya ji dafa ñëw rek indi ab yax, amul détail, dafa war a am ay détail. Bu sa soxna nekkee ci mbërëg, muñal ko, beru ko ba mu set. Su soxna nekkee si mbërëg te yow mënoo koo beru, maanaam sa bakkan bi toll na foo xam ne ci war a sëy mënatoo ko muñ, détail la. Après nag nga war a def. Islam waxut, alquran waxut loolu, moom dafa indi yax bi rek teg. Loolu nag moo waral toujours ñu ne xam-xam alquran kenn waru ko firi te juróom-ñeenti xam-xam yi ci aju xamoo ko, parce que loolu ab yax rek la. Lan mooy détail bi ba ku toll si dimension bi am lu mu ci war a jëfandikoo te du loru, du njaalo ji. Ku toll ci benn dimension bi am lu mu ci war a jëfandikoo, du loru, du njaalo ji. Loolu ay détails la yoo xam ne day laaj nit ki jàng ba am xam-xam man ko détail. Bëri na ay détails foofu, point boobu rek tam la bu yaatu yaatu.
Yow juróom-ñeenti xam-xam yi jàng nga yëpp?
Alhamdulilah, macha Allah.
Jàng nga yëpp?
Yàlla defal nañu tawfiq, jàng nañ yëpp.
Waaw, alhamdulilah, dinañ ci ñëw, xam naa même bu dul émission bi dinañ ci ñëw ci kanam.
Incha Allahu taala. Alquran dafa am ay njàngin, waaye pour ñu bañ a tënk temps bi rek, nañ jàll ci leneen ba beneen jotaay, incha Allahu taala. Waaw, incha Allah.
Hémorroïde, siti, gars yi ñu ngi koy faj, waaye wax dëgg boobu ba léegi wérut. Tey la gars yi gën a hémorroïde, tey la gars yi gën a siti. Lu waral loolu? Day jàngoro ju ñu mënta faj wala nu mu demee?
Waaw, su boobaa du gaa ñi de, nit ñi la. Xam nga tey la pharmacie yi gën a bëri. Boo compté 50 at ci ginnaaw, pharmacie yi nekk Sénégal da nga leen di bind, calculer nombre de. Léegi tey nag ñaata pharmacie ñoo fi am? Nombre bii dee Sénégal tey dafay gën di yokku par bés.
Lu tax loolu?
Garab yi dugg, garab yi tubaab yi dugg, yu jógee ci américains yi, chinois yi, français yi, day gën di yokk par bés. Hôpital yi ak clinique yi nga xam ne public la ak privé yi day gën di yokk par bés. Te nit ñaa ngi gën di dee. Hôpital boo dem, ñaata morgue, ñaata nit ñooy nekk ci morgue ba? Day bëri de. Nit ñaa ngi dem di dee, ñi jël di robi rek. Te hôpital yaa ngi fi, garab yaa ngi fi, dégg nga, pharmacien yaa ngi fi, maanaam médecin yi ñu ngi fi. Pourquoi kon loolu kay? Yooyu dañoo ñëw pour faat, pour dégager, dindi feebar yi waral dee. Lu tax dee gi jógewu fi? Lu tax feebar yi jógewu fi? Maanaam problème bi du ci ñi faj, du ci hôpital yi, du ci pharmacie, waaye ci nit ñi la. Waaw, fajkati traditionnel itam noonu la mel, parce que bu ñuy xool sax tey wax dëgg Yàlla, Sénégal bu njëkk ba mag ñi daan nañ feebar, feebar yi dal nit ñi tey daan faju te daanuñ dem hôpital. Waaye bi yeneen xewee la yu bëri xew encore, bi yu bëri soppeekoo, yu bëri soppeeku. Ndax fi mu toll nii mag ñi daa gis koo xam ne si bopp day métti, boo ñëwee dañ la koy moccal si saa sa bopp bi tane te duñ xam sax lu la dal. Ki la moccal du xam lu la dal, xamul da ngaa sibiru, xamul da ngaa jabet, xamul da ngaa tension, xamul da ngaa tooy, xamul da ngaa sonn. Da ngay ñëw rek ne ko sama bopp bi mooy métti, mu téye jàng jat ga muy jàng wala mu jàng aayaat ya muy jàng, Yàlla nangu yaaba rek nga tane sa saa si nga dem. Donc soxla bu lay biir di métti, nga ñëw ñu jàng benn aaya bind ko, wala jàng ko raay ko si biir mu tane, wala bindal la ko saafara nga naan ko mu tane. Bu lay leneen di métti, bu lay leneen di métti. Mais bi fi yooyu jógee ko, yeneen ñëw fi, yeneen yi fi ñëw ñoo soppi lu bare bari. Fi ne ku sa bopp bi di métti, Doo xam nooy def, il faut nga dem hôpital. Boo demee hôpital, acca ayo, da ngaa war a dem def analyse, bilan bi commencé na. Nga war a jaar fii, nga war a jaar fii, nga war a jaar fii. Su fekkee lu urgent la, balaa ngay pare mu gën a yokk. Bu fekkente ne amoo loo ko war a defee, duñ la laal, parce que ñoo koy def, ñoo koy liggéey, dañu am seen ay moyens yu ñu ci dugal, war a gagné dara. Boobaa duñ la laal. Nga dem toog, feer bi gën a mag, gën a yokk, doo xam lu la daal, doo wér.
Léegi nag li jaaxal nit ñi mooy hémorroïde, da ngay ñëw mu dal la, nga faju ko ci tradipraticien te doo wér.
Ah, du ñëpp, du ñëpp. Hôpital boo dem, nit ñaa ngi faju di wér, nit ñaa ngi faju di dee. Tradipraticien itam ay nit lañ, ay fajkat lañ. Day am ñu leen Yàlla di boole ñu faj leen ñu wér, am ñu leen Yàlla du boole ñoo xam ne bu ñu leen fajee duñ wér.
Waaye Baye Ada, foofu duñ ci d'accord, ndax bari na ñuy ñëw fii naa la ci sëriñ diw laa jóge te wéruma. Loolu yaakaar naa chaque jour moom duñ si jot lu baree baree
Su fekkee dëgg la, lu mën a nekk la. Su fekkee du dëgg, ragal Yàlla war na jàmm. Waaw, su fekkee dëgg la, lu mën a nekk la. Yonentu Yàlla Muhammad te gën a for ñëpp te mooy ndabal xam-xam, daan nañ ko laaj mu ne xaw ma ko. Daan nañ ko laaj mu ne bàyyil ba suba, te bu subaa du ñëw du tontu. Bu fekkee dëgg la, kon lu normal la, lu war a mën a nekk la. Faw dina am ñu la Yàlla booleeg, am ñu booleeg keneen. Ñem la booleeg ñooñu da nga leen di jig, lu jógee si yow jëm si ñoom jëriñ leen. Am na ñoo xam dañ lay wax rek, wax la soxla, balaa ngay jël benn per di ko ci wirde wala ngay jël benn ñaan di ko ci def, soxla ba fa ñu ne sëñ bi kat Yàlla def na ci tawfiq, te soxla yu mag a mag lay doon, yu urgent. Am na ñoo xam ne da ngay téye kurus, sonn ci bay bëgg dee, Yàlla door di la ci fekk si. Sonn trop laa la wax nag, Yàlla door di la ci fekk si. Su fekkente ne nag nit ki soxlaam tollu ko foofu, ka koy ñaan itam du ko toll foofu. Am na si ñu bëri ñoo xam ne bu ñëwee sëriñ day wax ne maa ngi dem di faju, mais lu ci bëri dañuy wax rek lu ñuy wax, dara dara amu ci. Bu ñëwee sëriñ ba keroog la leen sëriñ ba gëj a gis, bu paree nga dem ne dem naa sëriñ diw, fekk wax dëgg Yàlla loolu